Jëm tey mi kat li ko waral mooy leeral li nga xamee ni mooy liggéey bi nga xamee ni ak projet yi nga xamee ni Xuddaamul Xaddim, daayira bi tudd Xuddaamul Xaddim, sëñ Xamsatu Mbakke moom Cheikh Abdoul Ahad Mbakke sosoon ko ci ndigalu Cheikh Saliou Mbakke, moom lañ doon indi ay leeral, surtout rawatina ci ginnaaw am na sortie boo xamee ni commission bi nga xamee ne moo yore wàllu sécurité am na jama yum jamatoon ci teewaayu, pourtant boobu sax police mi ngi teew, commissaire normalement bu janatu ci kanam yëpp. Faye dañoo xam ne civil amul droit di gàddu, donte am nga autorisation, ay fetal ak ay kii ak yooyu bokkul ci nite la doog nite doog nite. Même boo amee sañ-sañ bi itam war ngaa mën a am nee na noo ko def, bàyyi ñi nga xamee ne ñoom ñoo yor sécurité bi ñu cherché leen loolu, donc ñooñu mën a taxaw pour yor loolu. Biñ gisee nag ñu yore loolu, donc ci leen leen woo, leeral leen ne leen lii ngeen def nii, donc Xuddaamul Xaddim ci yi nga xamee ni mooy ay ngëm-ngëmam ak ay pas-pasam doxiwut noonu, doxut ci leen loo xamee ni dafay indi violence wala dafay indi jiixi jaax ci askan wi, ndax li ko tax a jóg mooy jàmm ji nga xam ne moom la Cheikh Khadim woote woon. Même buy xeex itam comme ni Sëñ Tuubaa doon xeexee rek, waaw, inni ujahidu bil ulumi, ñun xam-xam la ñuy xeex ak ragal yàlla. Donc xam-xam boobu nag moom lañ jiital ci biir Xuddaam, moo tax mu composé ay commission yu bare bari nga xamee ni sécurité moo ci gën a tuuti. Donc comité bi nga xamee ni mooy scientifique, li muy liggéey kenn xamul nu mu toll, scientifique rek nga xamee ni Serigne Saliou Mbacké moom Serigne Hamza moo ko jiite, di ci dox dox yu am solo yoo xam ne chaque jour mi ngi ci. Commission discipline itam li muy liggéey kenn xamul nu mu toll, mais nag yooyu feeñut parce que dañuy dem ci, xam nga Touba dafa rëy, Touba dafa rëy, di dem di sensibiliser nit ñi, fàttali leen, leeral leen njàngum sëriñ bi, nu ñu war a ñëw ci dëkk bi, nu ñu war a tooge. Am na ñoo xam boo leen fàttalee dañuy daal di delluwaat, daal di lii xamuñu ko woon, daal di delluwaat, bu ko defee ñu daal di fàttali ko. Loolu la ñuy def, waaye doxuñu pour lenn lu dul liggéey Cheikh Khadim, ndax bu fekkee ni suñ borom dalaa boole ci sëriñ bi ko xéwal gu rëy goo xamee ni nag toog couragé le bara ëpp naa def, delloo njukkal sëriñ bi ci lépp loo xamee ni bëgg-bëggam la ci dëkk bi ñu dox ko, lépp loo xamee ni bokkutoon ci li muy sax ci dëkk bi ñu fexe ba loolu dañ. Lii rek mooy, mais dindi gi nag du dindi ay coow ak ay xuloo wala ay violence wala dara, non, lépp dañ koy def ci lan, ci ak teey ak teg akub xel, parce que nit ñi ay nit lañ te leen di traité comme ay nit, mais du ñu ay leneen. Léegi bu ko defee itam commission bi nga xamee ni comme mu Diop Diawbe jiite na ko, dafa am ndigal, jëmmi gendarmerie ñoo ko soxla, jëmmi police ci boppam ñoom ñoo ko soxla, préfet bindal ñu kayit ci kii mën naa génn décret yim kii yëpp nga xamee ni préfet, sous préfet, même procureur, tout le monde ñëpp lay liggéeyal. Chaque jour mu leen di jàppale di wan ci barab bi nga xamee ni saa bu leen leeralee ñoom ñoo koy booleeg trois éléments wala quatre éléments ñu dem, parce que xam na ni wa ab civil la, amul droit di jàppaate kenn. Même bu demoon ci mbedd mi itam ba gis koo xamee ni xaj na daa yor lu ñu tere ci dëkk bi, dana ko signaler ak police, police ñëw jël si ko. Loolu mooy loolu. Mais Xuddaam amul ay police religieuse yi ci réseaux sociaux yi ñuy wax di sos di kii ak yooyu, lan la ñu doyee loolu? Mais ñun ñooy ay jàngkat, gëm Sëñ Tuubaa, xam lépp, di ay citoyen nekk ci réew mi, xam li ñu war a xam lépp. Donc amul dara loo xamee ni dañ koy def luy juyoog njàngalem Sëñ Tuubaa, lépp luy juyoog kaddu kilifa gi wala luy juyoog état, parce que benn système la wala benn dustuur la boo xamee ne mais maa ngi ñoo ci yam, ñun ñëpp dañ ko war respecté. Musta ber yoonu boppam, parce que booy ber sa yoonu bopp, nit du ber yoonu boppam. Nit bu fekkee da ngaa gis ñuy dox te li ñuy dox di ay loi yoo xam ne dañ koo wote, man ci laa bokk ci ñu ko wote, ci nga bokk ci ñu ko wote, non, kooku kenn du violé. Képp koo gis koo xamee ni te loolu jàng nañ ko, Rasulullah jàngal nañu ko, nee na mbooloo kenn du ko beddeeku. Man shazza shazza fi nahaari, am mbooloo kenn du beddeeku, àndal ak ñoom seen i ngëm-ngëm, seen i pas-pas, seen i xalaat. Adduna nag wala tansa nasibaka mina dunya lañ wax. Ay nit bu ñu waxtaanee ba xool ne lii bu ñu ko doxalee seen àdduna mën a jag, ñoom ñëpp dañu ca war a ànd. Ku ci àndul rek kooku l'islam taxaw na, jël na ay dogal, ay mesures yoo xam ne dañ ko war a éliminer kooku. Kon amul dara lu ñuy kii ak yooyu na ci loolu. Ñun amuñu problème ak Safina, amuñu problème ak Muqaddamatul Xidma, amuñu problème Al Wafa, amuñu problème ak benn daayira bu fi nekk. Maa ngi ñëw ci ñun ñëpp lañ jox loxo, ñëpp lañ jox loxo. Collaborer, màggal yi dañoo collaborer. Màggalu sëñ Abdou Khadir, màggalu sëñ Chaib, màggal sëñ Abdou Lahad, pourtant ay màggal lañ te pourtant jàmbur lañ seeq. Kii day liggéey fii, kii liggéey fii, toolu sëñ Tuubaa dafa bari, da ngay yónnee jëwrin fii, yónni fii jëwrin, yónni fii jëwrin. Safinatul Amaan non, bu nit ñi di dugg ci diggante boobu, sëriñ Modou Lo maa ngi moom bii waxtaan nañ ba lu bare bari. Xuddaam Aw tur la, am na récépissé. Safina aw tur la, am na récépissé. Benn bu ne social yi moo ko joxe woon. Ñun maanaam bu ñu àndul nii ci bokk ci benn itam, ñun ñoo ànd ngëm-ngëm, pas-pas, lépp ñoo koy bokk liggéey. Biñ mujjee daje, dafa kontaan lool, daan ni lépp loo xamee ni xuddaam comme dama kon woo sax mu ñëw moom conférence de presse bi sax moom moo ko waroon a def, parce que bu xuddaam di def na mbut la ñëw def ko, bu Safina di def naa ñëw def ko. Ñun noonu lañ, ñun amuñu ay jëmmi Sëñ Tuubaa, xanaa du dëgg, mais Sëñ Tuubaa ñun amuñu ay xàjj ak seen, amul naan kii di xëcc fii, kii xëcc fii, xëccoo pour lan, ban intérêt moo ci nekk? Liggéey sëñ bi rek moo ci nekk. Kon ñun ak waa Safina benn lañ, ñun ak ku dul Safina itam benn lañ, ñun benn lañ, amul xàjj, amul ñaar. Donc loolu waxtaane ko suñu biir ba buñ xajal kenn muy dugg ci biir naan ay Safina li mu bëggoon a liggéey li xuddaam da koy nangu. Xuddaam lu muy nangu? Xuddaam dafa yor ay principe boppam, mais Safina yor ay principe boppam. Te Safina bu daanoo wala Safina bu liggéeyut, mais ñun duñ seetaan yëfi Sëñ Tuubaa yu daanoo yu yàqu. Non, non, jamais. Ak ku ko mën a yore te Sëñ Tuubaa du doon liggéey, non, jamais ñu koy seetaan muy daanu wala muy am benn problème. Comme man dañ koy soutenir, jàppale ko, ñun ñëpp benn lañ, mais Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa la. Ko li wax kon du dëgg. Xanaa fayuñu kenn, fayagun kenn, bëgg nañ ko nag parce que ay ndaw itam bu dee liggéey ay ndaw lañ, parce que nit même boo ko fayul itam soxla na aw dàll, soxla na lu mu lekk, soxla lu mu kii, mais amagun ko, amagun ko. Ñoom nag ñoo volontaire. Moom laa leen wax ne leen ay xale, ay jeunes, ay ñoo xam ñu bëgg Sëñ Tuubaa, ñu jeex Sëñ Tuubaa, jël seen doole, seen lépp, kenn fayu leen dara, pourtant kenn fayu leen dara. Waaye nag bi ñu xalaatee nag ñun ñi nga xamee ne xaj na xaw nañoo kii dara sëñ bi, ñoo ngi xalaat pour jéem leen a pour xool lu leen dimbalee. Waaw, parce que bi ñu ñëw nag, non, dañuy engagé wu, kenn fayu leen dara, jëmmi Sëñ Tuubaa la ñuy liggéey. Non, non, arme kooku passé na, kooku leeral nañ ko ci commencement. Arme looy doy arme? Non, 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 laajal ba mu neex. Non, non, doy doy ab arme loo koy doy, arme loo koy doy? Mais am nga arme yow, mais am naa arme, keneen am na arme, keneen am na arme, mais arme pour lan la? Mais dafa am ay këyit, am na autorité, mais téyel sa arme, denc sa arme. Arme foo koy génne? Mais ñëpp am arme. Ay arme mooy fan? Arme mu jóob jaww be bu fekkee moom nga bëgg wax, même bu yore arme, mais police ci biir police dem yor arme, fekk waru ko woon a yor, mais police danaa ko bu ko yore, mais police la àndal, police moo ko autorisé, moo ko may, jox ko ay kii mag yëpp, mais da ko war a yore moom ci bopp. Mais amuñu kenn kuñ may ko yore. Mais biñ gisee ñu yore ko, photo ko, mais dañ leen a woo ci boppam. Am na comité discipline bi ñoo leen woo, tagg leen aw yoon, ne leen lii du dëgg, lii du def nii, Xudaamul Xadim du nii, kii nangam nangam, ay citoyen ngeen, citoyen mënut a jubani borom sa nangam nangam, ànd leen a police hakaza hakaza, nii lañ doxee. Mais ñun li ñu dox ci lu leer nañ la, ñun doxuñu ci ay como como wala ay kii ak yooyu.